RFM Matin, 7h40, sunu gan Amy Ly Thiam, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi, gërëm Mouhamed Ali Ba mi ñu àndal ci waxtaan wi. Yaa ngi bokk ci Collectif pour la protection des enfants, mbootaay gu jëm ci aar gone yi, ndax seetlu ngeen def ngeen ni ci ni gone yi di lotte ci Sénégal, faat geek yàkkataan geek ñoom seen. Ëllëg ngeen nas ab doxu ñaxtu ci Ndakaaru, ëllëg samedi ci suba gi. Bu ngeen defee xayma ci waxtu yu nu toll ci xale yi loru, est-ce que lim bi jéggi na dayoo lool?
Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu bu baax Mouhamed Ali Mouba, di nuyu aussi suñu auditeurs yi nekk ci RFM Matin. Suñu collectif bi, mën nañ ne bañ ko sos rek léegi def na 2 at, parce que 2018 lañ ko sosoon. Collectif bi, li ko taxoon jug mooy 2018 dañu gisoon ne dafa bëri woon ay xale yu ñuy sàcc ak xale yuy réer, te ci anam yi ñu leen doon gisaatee du anam yoo xam ne neex nañu. Ñii dañ doon fekk ñu rey leen, ñii am ay cër yu wàññeeku ci ñoom. Donc loolu moo taxoon jug collectif bi. Suñu présidente, madame Anta Pierre, créé collectif bi parce que gisoon na ni benn besoin urgent la woon bu tax mu créé collectif bi. Comme ni nga ko waxee sànq, lim bi jéggi na dayoo ba tey on n'a pas exactement les chiffres, mais on va vous revenir par rapport à ça.
Léegi mën nga ñu wax lii xew fan yi moom, li ci mujj moom ci daara yeeg ñoom seen. Xoolal xale bi ci Louga, yëf yi sax yoon a ngi ci dugal loxoom ba sotteegul, ndax ki ñu jiiñ ni moo dóor xale bi doon ko jàngal alxuraan ca quartier Coxna ca Louga, mi ngi ci loxol yoon. Normalement tey dina delluwaat ci kanamu procureur. Ñu fàttali ni autopsie bi biñ ko defee, dañ ni xale bi dañ ko dóor ci bopp ba bopp bi nàcc ci biir, moo waral mu faatu. Yu ni mel moom, est-ce que def ngeen ay jàngat ci lu tax Sénégal tollu foofu léegi? Lii bu amee ci beneen réew itam bëriwut.
Babacar, comme ni nga ko waxee, loolu dafa nekk loo xam ne metti nañu, te metti na nag képp koo xam ne yaay nga, képp koo xam ne jigéen nga, képp koo xam ne mag nga, wala am nga koo xam ne moo nga ca daara ja. Parce que tey dañu xalaat ne bu ñu jëlee suñu doom yóbbu leen ci daara ja pour ñu jàng alxuraan la, waaye bu ñu demee ba xale yi ñu leen di maltraité, di leen dóor ak di leen rey, jot na tey ñu jug trouver des solutions par rapport à ça.
Yéen a ngi ci wax bi léegi, dafa mel ni yan stratégie ngeen teg pour tey jii ñu wàññi loolu ci Sénégal, ndaxte lii yàgg na fi?
Waaw Mohamed, comme ni nga ko waxee, on a été reçu par le ministre de l'Intérieur, mais depuis lors gis nañu évolution amu si. Léegi dañu génne yeneen stratégie yoo xam ne dañ ko tuddee campagne de sensibilisation de proximité, c'est-à-dire que tey dañu gën a jege population yi, gën a wàcc sur le terrain, parce que ñu bëri dañuy taxer de révolutionnaire internet, alors que du loolu. Ñun, on est sur le terrain, on fait un suivi psychologique, di accompagner les présumées victimes, parce que bëgguñu tout le temps, on n'est pas là pour chercher des coupables wala des victimes, on est là pour genre ne ay présumés la ñu am. Dañu génne ay stratégie yoo xam ne tey dañu gën a jege population bi, c'est-à-dire que tey dañu dem seeti chef de quartier yi, seeti imam yi, seeti prêtre yi, seeti association de jeunes yi, pour ñu mën a sensibiliser nit yi par rapport ak ñàkk kaaraange gi ñu gis nii ci réew mi.
Mais ci loolu gis nañ ni yéen a ngi fii, mais daf mel ni affaire yi mi ngi continuer. Est-ce que du seen stratégie bi quelque part moo laaj ci wàllu woowulee?
Moo laaj ci nan?
Ah mais yëf yi mi ngi continuer. Démb rek, barki démb rek, gis nañ lu xew Louga.
Mais Mohamed, mën nañ ne tey police moo ngi def liggéeyam, gendarmerie moo ngi def liggéeyam, collectif bi aussi moo ngi def liggéeyam. Mais comme ni ma koy waxee chaque jour, état mënul jël ginnaaw citoyen bu ne mu tegal le policier sa ginnaaw. Loolu mënul ne. Je pense que tey population bi ñoom ñoo war a yeewu, war a am assez de vigilance ba di surveiller seen ay doom, sans côté xale yi sax, di xool, gën a am vigilance par rapport ak li xew ci réew mi. Parce que tey mënoo ne ki lay agressé wala ki lay rey ci mbedd bi la ne. Léegi ci biir kër yi la ñu ne, yaay ak ñoom yéenay yendoondoo, yéenay fanaanandoo. À la fin doo sax xam yow ndax Mouhamed mii ngay tëddandool tey di yeewu di fanaan, bu ëllëgee moom moo lay rey.
Ministre de l'Intérieur, ngeen ni daje ngeen ak moom ci ay jamono. Ba ngeen demee, lu ngeen ko wax, lu mu leen tontu ak lu ngeen gis gannaaw ndaje ma?
Ministre de l'Intérieur, dañu toog mu gis ne carrément marche bi ñu jotoon def am na réussite et tout, ndax ñun li ñu gënoon metti mooy fan yooyu enlèvement yi bëri na, xale yi ñuy rey bëri na, gisuñu benn autorité bu ci wax, muy ministre bi de l'Intérieur, muy ministre bi yor kaaraange xale yi.
Ñu toog.
Boobu itam yéeme na lool, ministre bi ñu dénk njaboot gi, jigéen ñi ak xale yi, moom bu lu fu yëf yi toll ci dayoo rek, moom kenn du ko dégg, kenn du ko gis. Loolu jaaxalu leenam?
Jaaxal nañu, jaaxal nañu, Babacar, ba fu jaaxle yem, parce que dañu xalaat ne tey Sénégal du politique rek, parce que ñoom loo leen gën a dégg tout le temps, c'est sur le plan politique, alors que c'est pas ça. Am nañ leneen lu dul politique ci réew mi, mais tout le temps politique, politique, alors que am nañ benn vie sociale à côté. Ministre bi dañ ko war a di gën a dégg ci lépp luy kaaraange bu jëm ci xale yi ak ci jigéen yi, parce que loolu moo tax ñu teg ko fi. Ministre de l'Intérieur aussi, ñoo ngi koy ñaan mu dimbali ñu ci lépp li nga xam ne jox nañ ko comme mémorandum, parce que dem nañ mu recevoir ñu, ñu wax ko collectif bi li ko tax a jug et tout, mais depuis lors gis nañ ni amul benn évolution bu am par rapport à ça.
Est-ce que jot ngeen waxtaan ak ñoo xamante ni jàpp nañ ni ñuy ci daara yi? Par exemple, gis nañ lu fay xew régulièrement, yenn jëng yi wala yenn problème yi ñu fay gis. Est-ce que jot ngeen waxtaan ak ñooñu itam, peut-être sensibiliser leen ci droit xale yi ñu am, surtout ci côté boobule?
Mohamed, comme ni ma la ko waxee sànq, mbiru religion dafa xaw a sensible ci Sénégal, parce que tout le temps boo ciy wax dañuy jàpp ne da nga leen di xeex wala.
Alors que sensible googoy rey xale yi nag.
C'est ça, Babacar, dafa sensible parce que ñoom dañuy jàpp ne da ngay xeex l'islam wala, alors que du loolu. L'islam du religion de violence, l'islam religion de paix la. Kon tey xale yi war nañ mën a jàng alxuraan ba wàcc te duñ leen dóor, duñ leen jeng, duñ leen rey. Donc je pense que si benn côté, te lu ñu gën a metti tamit mooy tout le temps cas yooyu bu amee, bu ñu demee si côté justice bi, tout le temps day am ay intervention yuy am ba ñu génnee ustaas bi wala imam bi ko def.
Ñan ñoo intervenir?
Ah, c'est tout le temps des chefs religieux, je peux dire, parce que c'est des hauts placés yoo xam ne yow doo xam sax fu mu jógee, parce que gars yi dañuy porter plainte, dem ba ci biir ñu gis ne plainte bi retiré nañ ko. Côté boobu tamit ñoo ngi ciy ñaan procureur, lu mën ci am, il s'autosaisit, comme yenn problème politique yi bu amee, il s'autosaisit. Donc am na cas yoo xam ne bu amee, procureur moo war a jóg.
Procureur ak police ñoom vraiment ay jàmbaar lañ, waaye lépp politiciens yi la rek. Ñoom ñooy ne ci ginnaaw di joxe ndigal, dossier sàngam fexe leen nu ngeen ko arrêté, ndax fa mu jëm baaxul ci sunu taxawaay ci réew mi ci wàllu politique ak diine ak ñoom seen calcul politique yi moo leen yitteel, bokk moo leen gën a yitteel que loraange yi dal xale yi. Est-ce que def ngeen constat boobu?
Gis nañ loolu, Babacar, et c'est très frustrant, parce que tey bu ñu gisee nit ku violé wala mu rey kenn, ñu toog un mois wala 2 mois après ñu gis ko mu génn di dox ay soxlaam comme si de rien n'était, comme mel ni ku defuloon dara. Day loolu mooy indi tey justice populaire bi, parce que tey mën nga jël nit violé rakkam wala rey ko, benn mois après mu tourné gis la ngay dox ci koñ bi, mën na jóg fajal boppam. Alors que loolu mooy gën a indi frustration ci population bi. Donc dañu war a bàyyi police def liggéeyam, procureur aussi di autosaisiru, te politiciens yi, chefs religieux yi et autres génn ci yenn dossiers yi pour bàyyi leen ñu xool dossiers yi fu muy mujjee egg à terme, procureur lu mu war a lii par rapport à la loi mu def ko.
Am na leneen loo xam tam seetlu nañ ko, mooy xale yi taxawaalu ci mbedd mi, muy taalibe mbaa beneen xale boo xam ni waajuram moo ko xëy na bàyyi mbaa sàggane mbaa leneen tax ko doon goneek mbedd. 4 heures du matin ba minuit yaa ngi li gis xale yi taxawaalu ci mbedd mi, rawatina taax yi fu ci mel ni Ndakaaru, ak li ci gouvernement bi waxoon ni yëpp da ko ciy def ba léegi defu ko ci. Loolu moom nu ngeen ko gisee, rawatina askan wi romb xale yooyu ci mbedd mi, dem ba mel ni yëfi daa dañ ko miinal seeni bët ba garaawatul? Loolu moom bu ngeen ci defee njàngat, nu ngeen ko gisee ak ndax dana mës a am saafara?
Babacar, côté boobu aussi collectif bi moo ngi def lu mu mën, mais je pense que comme ni ñu koy waxee tout le temps, du ma indexé état tout le temps, état, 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 mais moom moo si war a jël ay mesures, muy moom di ministre bi yor kaaraange xale yi, ndax tey gis nañ ni taalibe yi, et je dirais que les parents sont aussi responsables que les maîtres coraniques. Parents yi ñoo gën a responsable que sëriñu daara yi nga xam ne ñoo yor xale yi, ndax munoo jur sa doom, Babacar, yow amoo loo ko dundale, nga jël ko dem jox ko sëriñ bi.
Bëgg lu yomb, bëgg lu
Lu la wóor ndax sëriñu daara bi nga yóbbul sa doom, moom am na lu mu
Daa am waajur yu bëgg lu yomb, du noonu?
Moom am na lu mu dundalee boppam, am lu mu dundalee njabootam, ba am lu mu dundalee 100 xale yu ñu ko jox. Donc moom da leen di def benn genre entreprise rek, day xëy ne Babacar indil ma 500, Mouhamed indil ma 1000 francs. Kooku bu xale yi dajalee guddi gi jox ko, moom baamam dina naat. Waaye Benn côté, chaque jour ma wax ko, ñu ne ma ne leen parents ñoo gën a responsable, parce que tey sëriñ bi nga yóbbul sa doom peut-être pour mu jàngal ko alxuraan, mais bu dee benn 20 000 wala benn 15 000 francs boo am par weer wala benn saaku ceeb wala diwlin, mais nga yóbbu ko ci daara ja. Tey gis nañ ne am na ay internat moderne yoo xam ne ñoo ngi fi di jàngal ak xale yi alxuraan.
Am na ay daara yu baax yu am ci réew mi.
Mettre leen dans les bonnes conditions, te xale yi demuñu di yelwaani. Boo waxee ñu ne la waa yelwaan bi si jàng alxuraan bi la bokk. Non, mais c'est genre un truc boo xam ne c'est purement traditionnel, dañ ko fi fekk rek. Mais Te yelwaan bi du fi gaaw a jóg, Babacar, parce que chaque jour bu ñu waxee suñu autorité étatique yeeg yooyu daan taalibe yi dañ fi war a jóge, waaye ñoom bu ñu amee seen ay sarax, kon kuñ koy jox?
Yàlla diglewu ko.
Yéen a ngi doon wax ci wàllu retrait, état bi mi ngi doon wax ci wàllu retrait xale yi ci yoon yi. Loolu jotoon nañ ci def benn programme. Est-ce que dem ngeen xool un peu fu mu toll nii, ci lan lañ nekk? Est-ce que programme bi xaw na avancé wala échec la, wala noo ko sentiree ci côté boobu?
Je peux dire que am na ay projets yoo xam ne du ma ne du gaaw a dem, parce que boolewuñu si ñu bëri ba pare, on n'a pas les bonnes informations. Tey jii boo demoon pour jéem a rencontrer le ministre, chaque jour ñu ne la dafa génn, dafa lii, wala dinañ la recevoir ba kañ. Dafa mel ni dafa am lu ñuy nëbb wala boog dañu bëggul affaire yi génn, on sait pas. Mais daal ñun lu ñu mën ñoo ngi koy def ci suñu côté pour tout ce qui est accompagnement psychologique des enfants, accompagnement éducationnel, jàppale leen seen jàng, lépp lu ñu am daal lu ñu leen mën a jàppale ñoo ngi koy def.
Est-ce que da ngeen di constituer partie civile ci lu xew fële ci Louga, xale bi ñu rey foofu?
Non, je peux dire que collectif bi tey rôle am mooy accompagner. On n'est pas là pour jouer au tribunal wala faire les juges, on est là pour accompagner. Tey dara bu amee, on peut dire que lu ci bëri victimes yi ñooy ñëw ci ñun, du ñun ñoo doon dem ci ñoom. Ñun dañuy toog, victime bi ñëw wala genre benn parent am ñëw nañu carrément lii ak lii ak lii am na. Ñun luñ ci mën mooy conseiller leen, déglu ki nga xam ne mooy présumé victime bi, conseiller ko aussi, s'il le faut mu dem porter plainte police wala gendarmerie, essayer suivre dossier boobu de telle sorte que tey dara du ci am lu ñu mën a toog ëllëg ju ne sëriñ bi génn na lii wala lee.
Responsabilité askan wi ci xale yi taxawàllu ci mbedd yi, ndax loolu moom duñ ci doyal di ci wax, ndax lu graaw la. Xale yi taxawal ci mbedd mi, sarax gi, est-ce que banque sa loxo sax jotul bañ leen a sarax, bu ko defee business bi dakk ci ni leen nit ñi di sëriñ si ñooñu naan dañ leen di jàngal di yónnee ci mbedd bi, di leen sas nangam ci koppar nga war a indi par bés? Est-ce que duñu dakkal yel sarax gi, bu ko defee mu jeex?
Non, mais Babacar, côté boobu dina xaw a metti, parce que li ñu naan le Sénégalais est très sensible, parce que tey koo gis yaay la, koo gis sœur la, koo gis frère la, koo gis papa la. Donc munoo du ma ne c'est très difficile sax nga daje ak xale bu am 2 ans, solul daal, fajar gi ak seddaay bi, mu ñëw ne la may ma 100 francs wala may ma lii wala may ma ma ndékki. Même boo ko narul def, yenn saa yi dama naan du ma leen sarax, mais j'ai pas trop le choix, damay génne jox la. Wala nga tourné gis ko mu def tànku neen, nga ne ko yow xanaa amoo daal.
Bu dee xaalis bi day dem ci sëñ bi kay, bañ koo joxee gën. Bu doon xale bi day jëfandikoo xaalis bi ngir jënd dàll, ngir ndékki mbaa mu añ, d'accord, kooku sarax boobu moom normal na. Waaye bu dee xaalis boo koy jox pour mu jox ko sëñ bi, loolu laa ni bañ a sarax, est-ce que gënul faf?
Waaw, parce que man moom benn moment xale bi bu ñëwaan ne ma may ma 100 francs wala lii, dama ko nan yow yéen lan moo tax léegi laajatoo leen leneen lu dul xaalis? Man je préfère ba ne la kaa ñu dem si boutique ba ma jëndal. Mais boo ko waxee mu ne la déedéet, man bëgguma de, jox ma xaalis bi. Wala nga dajeeg moom mu def tànku neen, nga ne ko xaaral ma jëndal la ay daal, mu ne la jox ma xaalisu daal, alors que daal mi moo ngi jël def ko si biir pot bi nëbb ko. Tamit ci côté boobu ñun daal ñoo ngi ñaax bu baax état bi mu dimbali ñu si, parce que peut-être xale boobu ñu sas 100 wala 1000 francs, bu ko indiwul, sëriñ bi dina ko def leneen lu dul li nga xam ne moom la ñuy xaar. Peut-être loolu mooy tiital xale yi, de telle sorte que kuñ ci laaj dara, xale yi da ngay dajeeg ñoom ba 21 heures. Yenn saa yi loo guddee waaj guddee waaj di nga gis xale buy yelwaan. Te xanaa taalibe nag lu mu yelwaan yelwaan ba heure añ, war na mën a dem toog ci daara ja jàngi. Mais xale boo ci gis Faatiha sax mënu la ko jàngal, mënu la ko tari.
Doxu ñaxtu bi ëllëg, nu ngeen ko fas yéenee doxale? Ndax bu njëkk ba xëy na amoon na solo lool. Askanu Sénégal nag ñoom, boo wootee ci yu ni mel, da ngay gis ñu koy xaw a sàggane. Ndax am ngeen ci yaakaar ëllëg ak nas ngeen ciy pexe ngir nit ñi wuy si leen ba ñëpp dégg la ngeen fa yëkkati ci kàddu ngir xeex tumurankeeg xale yi ci Sénégal ak métit yi ñuy daj?
Dox ñaxtu bi suba 9h la, rond-point RTS. Mais Babacar, lu ñu gën a xaw a metti ci Sénégalais yi mooy que ne y a beaucoup de révolutionnaires internet. Bu dara amee, ku nekk da ngay toog sa gannaaw téléphone di wax, alors que c'est pas ça. Ça se passe sur le terrain. On est là pour accompagner les victimes, on est là pour jege leen, on est là pour être empathique, se mettre à la place des présumées victimes. Donc je pense que loolu moo ñu gën a soxal que ñi nekk ci seen téléphone di bind waaw, c'est pas normal, lii ak lii. Dañuy jug ñëw ak ñun sur le terrain, xam ne li ñuy xeex pour ñëpp la. Li ñuy xeex, marche bi suba, c'est pas juste pour xale yi, c'est pour tout le monde.
Est-ce que am na ay ONG yi leen di jàppale ak par exemple UNICEF, est-ce que bokk na ci ñi leen di?
On a beaucoup doon instant bi ONG yi nga xam ne yëpp ñoo ngi xeex ak yelleefu xale yi, ñoo ngi ak ñun. On a aussi des droits de l'homme qui sont avec nous, on a des organisations de la société civile, on a des artistes, on a des politiciens. Li may wax nag politiciens yi mooy bu ñu ñëw pour def récupération politique. On est là pour un combat, ne ñëw jàppale ñu ci combat bi, mais ñëw pour ñëw juste pour se xaw ma prendre des photos pour suba ne demoon naa ci marche collectif bi pour insécurité bi. On n'est pas là pour ça. Politiciens yi, lu ñu leen di gën a woo ci ban terrain mooy ñu ñëw jàpp ci de telle sorte que bu ëllëgee lépp lu ñuy soxla comme papier wala lépp lu ñu soxla pour ministère recevoir ñu wala tel, ñu gis leen fa, mais pas pour ñu ñëw pour récupération politique.
Ci li nga xam ne nag moom mooy li am ci lu baax ci toppatoo xale yi, lu ci mel ni ay Empire des enfants ak daara yu baax yi, ndax daara yi am na ci yoo xam ni baax na lool. Est-ce que loolu tam am ngeen ci xalaat ngir ñu jaaree foofu multiplier xeetu doxalin yooyu ba wàññi méttitu xale yi?
Waa, doon nañ ci wax. Ñoo ngi xalaat sax demander audience ak ministre bi yor wàllu xale yi, parce que gis nañ ne ñoo ngi remercier bu baax aussi madame Mbow, parce que initiative bu baax la. Tey mënoon na jël xaalisam def ko feneen, mais dafa ñëw gis ne carrément y a beaucoup d'enfants talibés yi nga xam ne ñoo ngi ci mbedd bi di taxawaal, ak ay xale yoo xam ne tey nekk nañ ci situation yoo xam ne bu leen bàyyi woon tey foo bee nga leen di fekk, parce que xale yu bëri après ay délinquants la ñuy doon. Donc mu jël leen, récupérer leen, di leen jàngal ay métiers ci biir, di leen jàngal école. Loolu daal c'est benn initiative boo xam ne ñoo ngi koy saluer bu baax la, Empire des enfants. Ñoo ngi ñaan aussi si genre état mën na créer yu mel noonu, mu bañ a nekk juste un truc privé, parce que dafa metti tamit, dafa metti gérer ay xale te t'as pas tous les moyens qu'il faut, parce que madame Mbow, elle fait tout ce qu'elle peut. Ñi si mën a jàpp ñoo ngi siy jàpp, yenn association ñoo ngi koy jàppale bu baax, mais tamit il faut état bi di si jàpp. Côté boobu moom ñoo ngi woo bu baax ministre yi, di woo état bi, di woo le président Macky Sall pour mu jàppale ñu si.
Moom Macky Sall, xam nga da ngay dem ci réew yi gën a am doole fii ci àddina mbaa yeneen réew bu mu mënti doon. Bu yenn métti di dalee xale yi, nga gis président ba jël kàddu gi, annoncé ay mesures yu fortes, jël yi sàkk pexe. Waaye fii Sénégal, liñ fi dégg fan yii yëpp dal xale yi, déggoo président wax ci. Mi ngi ci ay tegu móol ak yu ñoom seen. Loolu itam, est-ce que du ne naqari tuuti ci xol nga am sa président, xale yi wadd, seen bakkan di rot te doo ko ci dégg?
Côté boobu aussi, Babacar, je peux dire que ñoo ngi déplorer bu baax mutisme bi nga xam ne moom la président Macky Sall nekkee ak
Ak ministre bi, ministre de l'enfance.
Ak ministre.
Ministre bi, président ko yilif.
Ak gouvernement am, parce que tey gis nañ ne am na cas yoo xam ne bu amee, je pense que warul sax toog ba ñun ñuy jug, benn collectif bu ndaw bu taxaw fee di jug pour xeex ak yelleefu xale yi. Je pense que balaa sax ay procureur ak yooyu yëpp, moom ñëpp moo leen, ñoom ñëpp moo leen ilif. Ak temps yi li am ci ñàkk kaaraange gi ci réew mi, mu jug wax si, dalal suñu xel, xam ni du affaire bi du politique kese. Ñu gis ne le président, il est avec nous, que président li nit ñi di dund metti na ko.
Jërëjëf Amy Ly Thiam.